بظرف الحسنات
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.
Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala ibaadihi allazina istafa wa ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di ko sant moom sun borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba julli ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobee, seen jataay boobu day nekk pertaange ëllëg, doonte dugg nañu ajana. Te bépp mbooloo mu toog ci barab ba jóge fa te julli wuñ ci moom, bu ñuy tàqalikoo seen jataay boobu, seen xet mooy gën a xeeñ xetuk medd ci malaaka yi. Ginnaaw loolu, mbokk yi, yéen ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi suñ boroom ak muccam ak yërmaandem ak xéewalem yàlla na nekk ci yéen ak ci nun. Nu am nag yéene waxtaan ak yéen ci ku màgg, ku rëy, koo xam ni jaamu yàlla, ragal yàlla, yiw, maanu moom la doon incarné. Nga xam ne boo ko waxtaanee, waxtaane nga ngor, waxtaane nga diine, waxtaane nga tab, waxtaane nga jàmbaar, waxtaane nga borom mbajum rus, muy soxna Jaaratullahi. Nu fas yéene nafar dundam gi ak yéen ngir ñu mën cee jëlee ay bind, ay leçon, waxtaane ko ngir ñépp mën cee roy. Ndax kat royukaay la, référence la. Te royukaay nag, bala nga koo mën a roy, dangay xam ay jaar-jaaram, xam biographie am. Moo tax nu fas yéene waxtaan ak yéen ci soxna Jaaratullahi Mariama. Lu jiitu loolu, jigéen dafa yàgg am cër. Ku jàng alxuraan danga ci gis saar bu sun borom jagleel jigéen, muy sóoratu Nisaa. Waaye danga ci gis muy tudd Mariama mi yaay Isaa, di tudd yaayi Isaa ci ay modèle jigéen yu baax. Waaye bi lislaam ñëwee, yonent bi sun borom jox ko ar-risaala, wax ko ne ko maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Risaala boobu ba mu ko jotee, ki mu ko njëkk a wax jigéen la, ki ko njëkk a gëm jigéen la, muy Xadija. Ba àgg ca wax yi mu ko waxoon, yàlla du la gàccaal ngir kuy jokk ak mbokk nga, ba ni mu àggee. Waaye ki ñu njëkk a rey ci diine, ci lislaam, jigéen la, muy Sumaya. Boo xoolee ci siira yonent bi, da nga fekk léeg-léegi ay jafe-jafe daan am, te loolu jigéen moo ko daan réglé. Mën naa la ci jox benn. Xoolal ci sulhul Hudaybiya bi yonent bi diglee ngir ñu watu, te mu xaw mel ne lu di ci saxaaba yi, ba yonent bi dugaat biir néeg am jaaxle lool, mel ne dafa digal saxaaba yi te defuñu ko. Soxnaam suñuy wax Ummu Salamata moo jox yonent bi xel moo xam ne bi mu ko defee rek ci la lépp lijjanti ko. Daf koo digal na ko yow da ngay watu rek génn. Bi mu wasoo génn rek, saxaaba yi kenn ku ne ña fa nekkoon sulhul Hudaybiya, kenn ku ne dem watu ji.
Xoolal li Yonent bi wax sayyidatuna Aysa ne xusoo nisfa diinakum an haasihi al-humayra, na ngeen jël seen xaaju diine ci ndaw si. Loolu yëpp dafay tegtale wàccuwaay yu jigéen am ci biir lislaam. Boo demee ci téere sufiyank yi, rawatina lu mel ne kitaabul Ibris te Cheikh Abdul Aziz Dabakh bind ko, da nga ko fekk muy wax ne Faatimatu bint Rasul bokk na ci jigéen ñi nga xam ne dañuy fekke diwaan. Ab yonent nag jigéen du ko doon, laa nabi xattun unsa. Waaye gis nga bu dul maqaamam nubuwa, jigéen ñi dañ koy xëccoog góor ñi. Maqaamam bi topp ci maqaamam nubuwa mooy as-siddiqiya. Maqaam boobee jigéen ñi dañ fay xëccantoog góor ñi. Fa ma sukkandiku nag ne moo topp ci maqaamam siddiqiya, xool li Alxuraan: ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim mina nabiina wa siddiqina. Kon moo ci topp, soxna yi topp ci, saalihiina topp ci. Yaayu Isaa maqaam boobu di as-siddiqiya, maqaam boobu la am. Jigéen ñi sax dañuy dem ba àgg ci li ñuy wax as-siddiqiyatul xusma, muy maqaam boo xam ni moo nekk ci diggante an-nubuwa ak xutbaaniya. Am na fa maqaam boo xam ne ci diggante boobu nekk, ñu koy wax as-siddiqiyatul xusma. Maqaam boobu jigéen da koy am. Yaay Isaa amoon na ko, wa ummuhu siddiqatun. Soxna Jaara mi ñu waxtaane, maqaam boobu amoon na ko. Soxna Jaara mi ñu waxtaane nag mooy Mariama, mooy aw turam. Jaaratullaahi nag melal la ci moom. Mën ngaa wax ne Mariama bi nom propre la, waaye jaaratullaahi nag adjectif qualificatif la ci moom Mariama moomu. Mu ne woon jigéen ju sàmm, ju yiw, ju am diine, bari julli ak woor ak sarxe, jébbalal léppam boroom, taxaw ci waru garam ci biir këram, la war boroom këram, la war diggante ak boroom këram ak ñamu nekkal ay dëkkandoo mu def ko, boole ko def la war digganteem ak boroomam. Daan yar ay doom ci bañum rus ak diine ak xay ak set, setu biir ak setu biti. Daan bari lu mu leen nettali jaar-jaari gaa yu baax yi ngir ay doom mën caa jël référence, mën a xam fu ñu teg seen tànk. Kon dafa mel ne lii ñu fas yéene waxtaan soxna Jaara moom itam ngir nettali jaar-jaari soxna Jaara yi ba ñu ñëpp ñu mën cee jariñu, man ko roy. Gis nga waxoon ne Seexul Xadim ne ko bokk na ci aaday gaa yu baax yi mooy taxawal guddi. Seexul Xadim boobu matagul sax dem daara, ci la tàmbali fu guddi jotee rek mu jug taxaw di jaamu Yàlla. Kon kii mooy soxna Jaara di waajuru Seexul Xadim. Kon li ñu nar a waxtaane ci moom rek, kon ci diggante Mariama bi la ak Jaaratullaahi. Mariama bi moo ñu poussé ñu ñëw ci wax ay askanam ak ay jaar-jaaram ak gane àddinaam ba ni mu wàccee Poroxaan. Jaaratullaahi nag moo ñuy dugg nag ci wax ci ay jikkoom ak wax melo yi nga xam ne balaa nit ki am maqaam boobu faaw mu jaar ci melo yooyu.
Yaa umma ruuxil maaliki, yaa umma jaaril haaliki, ibnu kilaabi haaliki, indal ali mumassiki.
Kon kooku mooy soxna Jaara.
Yaa umma
Jigéen ju baax, ju sell, ju maandu, jigéen joo xam ne dafa fees place ba mu ne woon. Mooy la waroon digganteem ak këram ak boroom këram ak ña mu nekkal def na ko ba mat sëkk, waaye la ko waroon digganteem ak boroomam def na ko ba mat sëkk. Kon soxna Jaara suñ ko dee waxtaane ci ñaari rek lay doon, mooy ni ma ko waxoon sànq, ci Mariama bi ak ci Jaaratullaahi bi. Nit nag mën a tëb tëb rek wax ay jaar-jaaram, wax ay mbiram, wax ay jikkoom, te njëkk woo wax ci aw askanam ak gane àddina. Moo ñuy poussé kon ñu dugg ci bunt boobu. Soxna Jaara di soxna Mariama Busa, ku ñu wax Muhammad, ñu gën koo xam ci moom Busa, mooy waajuram.
Ma Buso moomee ku ñu wax Muhammad moo ko jur. Muhammad moomee ku ñu wax Muhammad moo ko jur, kooku ñu gën koo xam ci Matabara Buso. Kooku ñu wax Hamad moo ko jur. Hamad ku ñu wax Ali moo ko jur. Ku ñu wax Ali moo ko jur. Ali moom ñu gën koo xam ci Ali, Ali Buso bi. Ñii nag mën nga koo topp, damay bañ a guddal, waaye mën nga koo topp ba seenu askan àgg ci Imaamul Xasan bi nga xam ne mooy doomi Seydina Ali ak Fatimatu bintu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, da nga fekk mu naan wa haulaai sarafahum saxiixun musbitun ila al imaam al Xasan. Nee na waa Mbuso bi yii nga xam ne mooy néeg bàyyu Soxna Jaara, nee na ñoom ñooñu seenu sharif lu wir la, da nga koy topp am àgg ci imaam Xasan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Fatima ak Seydina Ali. Dama bañ a guddal sax, waaye mën naa ko topp ba maam par maam. Waaye yow mi may déglu, boo demee ci way wu ñuy wax nas mu ajdaadu Soxna Mariama sa sëñ Musaa Ka way ko, da ko fekk loolee nga xam ne waxuma ko. Ñu sant Buso nag seen dëkk mooy dëkk bu ñuy wax Goleer ca Fuuta. Kon loolu mooy kër bàyyi Soxna Jaara. Bu dee néeg ndeyam nag, kenn ku ne xam na ne Soxna Asta Waalo Mbàkke mooy waajur Soxna Jaara. Soxna Asta Waalo moom nag ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Soxna Buso moo ko jur. Sëriñ Ahmadu Soxna Buso moomu Maam Maaram moo ko jur. Kon gis nga Soxna Jaara néeg ndeyam dafay delluwaat ci Maam Maaram. Day mel ne ni Sëriñ Tubaa def néeg baayam di Mbàkke, néeg yaayam di Musoobe, moom safaan bi la def. Néeg baayam mooy Musoobe, néeg ndeyam di Mbàkke. Soxna Asta Waalo moom it ku jar taxaw la. Soxna Asta Waalo moomu moom itam néeg ndeyam dafay dellu ci Anfe. Soxna Ndumbe Daara Jang moo ko jur ci Anfe Jolof. Dégg nga la waykat bi wax ne maam Asta Waalo yi ndey Soxna Jaara, bu dul ko nag moom kenn du samp daara. Soxna Asta Waalo moomu ku mokkal alxuraan la woon, di boroom xam-xam, di jaamkatu Yàlla, daan ku daan jëfe xam-xamam, ku jub, ku sell, ku yiw, imaan ku mat sëkk, gëm Yàlla ku mat sëkk, lislaam ku rafet, tasawuf ku rafet, nekk ku set, ku ñëpp xamoon ca Naawel, yoroon fa daara dafa jàngale alxuraan ak xam-xam, daan sol jàllaabi, newoon ku bëgg la baax, rafetum xel, newoon ku saas, ku am xam-xamu xikma, ku lawet. Barabam mu nga foofu Poroxaan, mu nga foofu Naawel, ñu di ko siyaare, muy barab boo xam ne barabu nangukaayu ñaan la. Moom moomu wax nañ ne génn ko àddinaam du sori 1884. Kon dañ koy déggee mooy moo fi njëkk a jóge Soxna Jaara. Moom it Soxna Asta Waalo moom moo jàngal Soxna Jaara ba def jikko yi mu def ci moom, ba def melo yi mu def ci moom, nga xam ne mën ngaa wax ne ci moom la génnee, moom Soxna Asta Waalo. Kon mi ngi noonu. Diggante nag ni ma ko waxee léegi, Mbàkke ak Mbusoobe, ñaari famille yooyu, famille bu ci ne di famille bu yiw bu sell boo xam ne xam-xam ak jaamu Yàlla moo leen boole, kenn ku ne ci nga newoon. Ñoom ñaar nag ñu nga njëkk a dajee ci ku ñu wax Maam Xujja Siise, di doomi Sëriñ Xobe. Ndax Sëriñ Xamaat Xaali bi ma la waxoon léegi, waxoon naa ne Soxna Asta Soxna Jaara Buso, Muhammad moo ko jur, ñu gën ko xam ci Ma Buso. Ma Buso moomee ku tudd Muhammad moo ko jur. Muhammad moomee ku tudd Muhammad moo ko jur, ñu gën koo xam ci Matabar Buso.
Muhammad moom nag ku ñu wax Xamaat Ibnu Ali, ñu gën ko xam ci Xamaat Ibnu Ali. Xamaat moomu nag moo denc soxna si ñu wax Maam Xujja Sise, mu am ca doom ju jigéen ñu tuddee ko Soxna Busa. Soxna Busa moom nag lañ jël jox ko Maam Maaram, mu am ca Ahmad Soxna Busa mi jur Soxna Asawaalo mi jur Soxna Jaara Busa. Kon gis nga ci Maam Xujja Sise moom mooy maam ji njëkk a dajale Mbàkke ak Musoobe. Gis nga Ahmad Soxna Busa mi tamit jur Maam Asawaalo mi jur Soxna Jaara Busa, góor gu ragal Yàlla woon, gu yiw, gu bari woon ay julli, bëggoon julli lool ba wax ne bu mu saane dégg noddu day waaxu ba sër yi xotte ko ngir joxe julli gi. Ku nu xamoon la ci ragal Yàlla. Li ma la wax nag ne la Mbàkke ak Mbusoobe ñu ngi njëkk a dajaloo ci Maam Xujja Sise ma la wax léegi, di doomi Sëriñ Xobbe. Sëñ Musaa Ka way na ko, déggal li mu wax, nee na Mbàkke ak Mbusoobe xobe lañu xamante, seen maam yu baax ya foofu lañ dencantee. La ko waral seen maam ja Xamaat Ali moo ñëw di laaj rakkam ja Buukar Ali, muy taw ci guddi mu taxaw di jàng, di wër yéreem yaag téere yaag ñay jàng. Ba bët setee ñu fekk daraam tooyul, ñu xam ne kii xam na karaama sooyul. Sëriñ xobee ko téye may ko doomam Maam Xujja Siise ngir gisul moroomam. Kon gis nga Mbàkke ak Musoobe ci Maam Xujja Siise moomu lañ jaxasoo. Ni ma la ko waxee léegi, nga xam ne xamaat, nga xam ne maamaat yi wala maamaat yi Soxna Jaara la. Xamaat xaali moomu la sëñ xoobe jox doom Maam Xujja Siise, mu denc ko, am ci benn, am ci doom bu tudd Soxna Busa. Soxna Busa boobee ñu jël ko jox ko Maam Maaram, mu am ci Ahmad Soxna Busa mi jur Soxna Aswaalo mi jur Maam Jaara. Kon Mbàkke ak Musoobe foofu lañu jaxasoo, muy ñaari famille yoo xam ni yu ñu xam lañ ci diine ak ragal Yàlla ak yiw ak jàng Alxuraan ak jàngale ko ak fonk kilifa. Ñii nit ñu baax ñu ragal Yàlla, dundee seen ñaq, jàng Alxuraan, jàngale ko, def lu baax, sàmm, maanu, teey, yiw, tedd, doylu. Bari na ci ñaari famille yooyu xaadi, bari na ci al tafsir, bari na ci ay boroomi xam-xam ak i waliyu ak i boroomi xam-xam yu jëfee seen xam-xam, bari na ci jàngalekati Alxuraan ak i abdaal ak i aqtaab ak i awtaat. Doy na ne Xaadimu Rasuul ci ñoom la bokk, muy Mbàkke ak Musoobe. Kon ci lii ma la jot a tënkal, da nga gis ne Soxna Jaara ci wàllu néeg ndeyam nit ñu baax lañ, néegu baayam nit ñu baax lañ. Néeg baayam da nga koy topp ba ca Imaam Xasan, waaye néeg ndeyam tamit boo demee ci Irwaa Nadim da nga gis Sëriñ Mouhamadou Diop di wax ne ñi sant Mbàkke ñoom itam seen askan dafay delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Jolof lañ jógee ñëw Mbàkke, waaye lu jiitu loolu Fuuta lañ jóge woon ñëw Mbàkke. Lu jiitu ñu ñëw Fuuta, Gànnaar lañ jóge woon. Ñu ngi bokkoon ci giir gu ñuy wax ala Ali muuli nalla. Loolu ko dem ci Irwaa Nadim moom da nga ko fekk. Kon li ma bëgg a wax rek mooy Soxna Jaara néeg ndeyam ak néeg baayam foo ci topp day delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ci environnement bu set moom Soxna Jaara fa la yaroo, muy environnement boo xam ne diine ak majum rus ak ragal Yàlla ak fonk xam-xam ak jëfe xam-xam moom rek la ñu xamee. Ci foofu la Soxna Jaara feeñee. Moom Soxna Jaara nag wax nañ ne yaayu Isaa Moom lañ ko tuddee. Seeni mbir nuroo na. Kon la ma la wax ne Mariama aw tur la, moo indi li ma doon wax yépp, ndax ku tudd tur da nga tudd ñaari waajur, ku tudd ñaari waajur tudd famille, ku tudd famille tudd geño ak meen. Kon soxna Jaara xasibatun nasibatun la. Mariama mi ñu ko tuddee, sun borom tudd ko ci Alxuraan lu mat ci 34 barab. Wa inni samaytuha Mariama wa is xaalatil malaikatu yaa Mariam inna Allaha astafaki wa taharaki yaa Mariamu anni laki haada, anni laki haada, xaalat huwa min indillah, ba ni ay jeexe. Gis nga Mariama mi ñu ko tuddee, moom la Sëriñ Tuubaa di way ci xasiida ak fusti bi sarfin xasanaat, di wax qualité yooyu ca newoon. Kon li jutti moom wax yépp ci soxna Jaara, ci askanam, ni ko Yàlla tànnalee famille bu baax, tànn ko waajur yu baax, loolu du lum fàggul boppam, lu ko sun borom may la. Loolu mooy wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu.
هديتي خذي بلا رد كما تقبلا من الكريم الخبلا من جدك المستبرك. هديتي خذي بلا رد كما تقبلا عند الكريم الخبلا من جدك المستبرك.